Tegal leen ma nga kii léegi.
Qu'est-ce qui se passe, Aïssatou?
Ce qui se passe, lii mooy Mohamed Dieng, xale bii. Kanam gi mel ne triangle bu raté. Moom la laas bind ne les micmac de Mohamed Dieng dévoilé. Rapport micmac, maanaam les njuuj njaaj.
Njuuj njaaj, waaw.
Doon njuuj njaaj.
Les njuuj njaaj menn.
Maanaam Mohamed Dieng mooy kan? Mooy kan exactement?
Mohamed Dieng mooy gone gi nga xam ne moo ngeemboo addinay milliards. Daal di dem xool ñëpp, romb ñi fi nekk ñëpp, wuyu ñi fi nekk mu romb leen. Waax ba ci enquêteurs yi Lat Diop, man Mohamed Dieng maa ko doon ger à hauteur de 8 milliards.
Kon moo accusé, moo tax Lat Diop
accusé la, moo tax Lat Diop dugg prison.
Léegi lan moo ko dal? Léegi lan moo ko
Li ko dal ndeysaan mooy daala Lat Diop rek yàqu.
Lu ko dal, waxal.
Li ko dal mooy rapport CENTIF.
Waaw.
Ay CENTIF, ay CENTIF.
Rapport CENTIF mooy kan?
CENTIF mooy, xam ni ko waxee ci olof nag, ni ñuy waxee ci olof CENTIF, bala maa wax bêtise.
Non, CENTIF moom mooy.
Mooy organe buy
Benn organe la bu nga xam ne dafay saytu maanaam transaction yi.
Transaction xaalis ni mu jaar ci banque yooyu.
yeeg
Waaw. Par exemple yow boo doon boo sa compte bancaire bu doon def am ay transactions douteuses, chaque jour nga retiré 100 000, 1 million, wala ñu gis muy am ay flux yu bari. Dañuy kii, dañuy maanaam dañuy nu mu tuddati, dañuy def enquête. Te loolu banque bi moo koy signaler CENTIF, CENTIF def enquête.
Kon banque yi maanaam ñoo signalé CENTIF affaire Mohamed Dieng.
Banque yi ñooy signalé. Waaw.
Maanaam ki jiñoon 8 milliards yi.
Voilà. Léegi nag Léegi nag may ma ñëw li fii, nee naa tey jii émission bi yëpp sama ma émission la.
Yàlla bëri doole, doxalal. Aca, doxalal.
Voilà, léegi Voilà, moo tax maa fi ñu toll nii maa ngi def ay effort pour bañ a may.
Xamal nag loo ciy wax.
Léegi nag laas ma waxoon loolu. L'évidence ñëw, journaux yi ñoo baax, nee nañu la CENTIF, blanchiment de capitaux.
Waaw.
Blanchiment de capitaux.
Am na lu may fàttali, moom la ñu jiñoon Farba.
Mais moom mi sax Lat Diop sax dugal nañ ko ci.
Dugal nañ ko ci Lat Diop, moom la ñu jiñoon Lat Diop.
Yokkal nañ ko ci lépp la ci gone gii. Xam nga ne ak Lat Diop dina dal. Léegi nag moom Mohamed Dieng, l'évidence journal mag boobu moo ne blanchiment de capitaux, ban kanam moo fi ne? Mohamed Dieng.
La ilaha illallah.
Il a fait la une de tous les journaux. Loo xam ne nii adus namal jekk laa am. Kii un an ba 18 mois ngi nii man nekk ci kaw Mohamed Dieng mii, mu jàpp sama mag ji de dem le régi nànk nànk rek, ñëw leen fii ba piano piano. Lii du ma ko cof, dama ci añ, reer ci, ndékk ci, ñogonalu ci. Mohamed Dieng, xamal nga ne sa bés dina ñëw, yor àddinay alalam, dégg nga, di war rek di sànni.
Non, ay lii mun nekk.
Mohamed Dieng men moo dugal Lat Diop fi ñu toll, moo problème Lat Diop.
Xanaa
CENTIF nga xam ne ba na fi Lat Diop, IG ba fi Lat Diop. Ñu bàyyi fi ñëpp, moom CENTIF na ko ciix. Tey rapport bi nag mi ngi saay loxo, man mii jeeg bi.
Dégg ma.
Rapport baa ngi saay loxo, te gisoo tey réseau yëpp ñu ngi ak moom, waaye jeeg baa ngi toog ci rapport bi. Xaar ma pare gu ma damay wax lu journaux yi bind. Ndax bëgguma ko ma yóbbu ci maccanta ba. Kër yaama. La CENTIF accable Mohamed Dieng dans un nouveau rapport.
Rapport bu bees la.
Juillet 2025, barki dem moo njaay.
Hein?
Oui, ba tey ñu ngi ci ut weer bii passé rapport de la CENTIF. CENTIF nga xam ne rapport am na dëgg-dëgg nag mandat de dépôt am déet moom.
Non, direct kay, direct, direct.
CENTIF moom rapport am boo nee ciix direct Rëbës.
Suñ la ci tuddee sax.
Ba ñu tuddee rek, yow tee moor. CENTIF nag mu baax mi moo ne Mohamed Dieng: kaay, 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 kaay Mohamed. Ah, yow yaa Mohamed Dieng, yow yaa ne Lat Diop yaa ko ger. Mohamed Dieng, yow yaa ne Lat Diop doomu Codé Diop mi ñam si yàlla mi ñuy jooytu noppeegunu, yàlla yàlla suñu borom yeesal yërmandeem.
Allahumma.
Nga ni ko yow Lat Diop, dëgg-dëgg maa la ger ci à hauteur de 8 milliards, dama laa jox xaalis, ger la, corrompre la ci 8 milliards. Ah, léegi CENTIF na la nekkate yoo yow 8 milliards ya nga toppee Lat Diop, yow ya nga yor ko ëpp. Kii des centaines et des centaines de milliards la kaala woo kii. Poussé na l'évidence Jubut, waaye ku dëng naka la mën a boolee nit?
Kon maanaam jubul. Waaw, moom.
Dëng ba dëngale, ki dafa dëng ba dëngu. Léegi l'info, beneen journal bu mag. Ah, waaye tey presse bee ko xëyee, nee naa tey sama neex-neex ji ma nekkee tey, yàlla ma cat seexlu. Léegi l'info nee na, l'info time la wala time la.
Waaw, l'info.
L'info nee na blanchiment de capitaux, la CENTIF accable borom kanam gu triangle gi, le DG de 1xBet mi nga xam ni xale bu fi yàq moo la yàq.
Pari foot yeeg yooyu ñoom it seen. Dégg nga, bëgg dama ñaari njàpp benn xale lan la wax, dama doon joué ci ca procès Doudou Coulibaly, xale boobu moo jiitu. Mu ne ko dama sàcc wéevu jàmbur pour jouer 1xBet. Ñoom la mu sell mi ne dañuy fay.
Waaw.
Juuti. Am déet moom aussi si adus.
Waaw.
Léegi l'info daal di ne kii moom ku ko jàpp rek fayaluñ juuti ñëpp. Moom Mohamed Dieng mii CENTIF moo ko ne ci bit épingle ko. Taf ko ci miiru wis bi. Ne ko Mohamed Dieng nekk dañoo juboo. Waxuma ko nag, CENTIF ko wax. Mi ngi ni près de 3,8 milliards. Ñu sax dañoo liiru rapport bi au ko, ndax ku liiru rapport bi ba ci biir a biir 3,8 milliards moo gën a ndaw. Kii ay paquet yi paquet yi paquet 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 lu muy ndaw yëpp, dégg naa matu sa 2 kilo yëpp ak liibar. Moom Mohamed Dieng kanam gu triangle gii moom mi dugal Lat Diop 18 mois ci prison di war di falaale di joxe kumba xaalis, kumba xaalis nag maa ngi ñëw ci moom.
Non, yow duggagoo ci rapport bi de. Yow
Duggoo ci rapport ci journal fii ne damay revue de presse.
Waaw.
Lii hors d'œuvre la, te léegi ñu koy wax hors d'œuvre suñuy temps ñun maire yi. Hors d'œuvre la ñu doon wax, léegi ñu koy wax entrée.
Entrée, waaw.
Lii entrée la RP Mohamed Dieng mi ngi noonu. Journaux yi jeex na am waa kay. Léegi na ma ñëw pour ma dugg.
Léegi rapport bi lu mu wax?
Rapport bi léegi, rapport bi ñu la wax.
Amal foo yem nag.
Waaw, damay yem.
Del wax rek toujours selon le rapport.
Ma ñëwaat ci beneen mooy bi rapport juillet 2025 bi.
Waaw.
Dafa am bu ko jiitu.
Waaw.
Boobu 20 décembre 2024.
Dëgg la, dégg naa loolu.
Dafa am rapport bu ko jiitu.
Bu ko jiitu 20 décembre ña ngi ko déposé ca parquet financier.
2024, rapport
Mohamed Dieng mii problème yi mu am ci kanam bu yogoon boo yeboon ba fi Lat Diop, ba fi Akhenaton, ba fi jeeg bi. Ba mu laal Akhenaton nag ci la sànku, ci la sànku. Léegi ma ñëw na ci rapport damay cof.
Daa cofal de.
Damay cof, dama koy coppati ndax rapport bi naa ci añ reer ci. Voilà, merci nga teg ma kanam Mouhamed Dieng. Rapport bi may leen ma rek ma ñëw tuuti. Rapport baa ngi nii, voilà. Xam ni nga ko tuddee sax rapport bi ni nga ko intitulé. CENTIF, rapport complémentaire au procureur de la République financier sur des faits susceptibles de constituer une infraction de blanchiment de capitaux.
Capitaux.
Article 3, 9, 60 et 66 de la loi 2024-08 du 14 février 2024 relative à la lutte contre le blanchiment de capitaux, le financement du terrorisme et de la prolifération des armes de destruction massive.
capitaux,
Laaj ma nu ñu ko tuddee rapport bi. Affaire Mouhamad Dia.
Dëggantaan. Kon man ah.
Point li ci des nag lii dama ci coppati coppati coppati, damay tëb lépp di tëb.
Kii daal man xaw ma man ba ma yeewoo ba léegi. Maa ngi war authentification rapport bi.
Maa la xoolal.
Ndekete man aw ma woon, ndekete man aw ma woon rapport bi, maanaam capitu rapport la.
Maa la ko
Capitu rapport nga yor.
Jeeg bi nag état la, bu wax jotee day wax yëpp mooma tout ça. Waaye man xam la ma ci toppati ndax dafa am ay yëf yoo xam ne ma tudd la quelques mbir yu mu yor, damay coppati ah.
Coppatil de, coppatil.
Quelques coppati.
Na nga xam nag foo ci yem.
Voilà, ne t'inquiète pas.
Recel de document.
Non.
Recel de document.
Waaw, ne t'en fais pas, yooyu ba dara metti, yooyu dugguñu si.
Yooyu laay bañ.
Man li presse ba laay dugg. Mais dama bëgg xamal ñi xam moom mi mu xam ne nun.
Non, soo amee kuñ ci raaxaale te sénégalais yi xam ko tamit de.
Waaw, non, yow kay Adus.
Ma noppi rek.
Yow Adus, yow da nga nekk sursis, man sax maa ngi sursis, mais yow sa sursis dafa wóor.
Waaw.
Man sama sursis.
Non, 2 jours de mu jeex.
Voilà, waaw. Léegi nag Waaw, léegi moo tax fi ñu toll nii yow nañu épargne wu rek, xam nga ma la wax.
Lundi lay jeex, lundi.
Donc yëf yi daa dafa bëri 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 ba nga xam ne y a des choses, des annexes, des machins, des ceci, des chicha, des chicha, mais man fi may terminer, parce que xam naa lii journaux yi Dinañ si ñëwaat, dañ ko ubbi coppati ko.
Bind nañ ko. Waaw.
Waaye dafa am bu neex boo xam ne xaaral ma ñëw, ndax boobu sama frère bi xam ne kenn du moom moo xëy suba coppati ko. Ñu bëri dama wax ne ma waaye yow xam nga Man léegi man Akhenaton lu mu bind foog nit ñi woo ma ne ma waaye yow, mais yow sa frère bi lu mu kii nii lan la?
Dagg ko. Ah, mooy publication Facebook am boobu.
Bu tey bi gis nga bu sa tey suba.
Gis naa ko, gis naa ko.
Voilà, xaaral ma kii wala ko.
Kon li ma publier noonu, ça a trait ci rapport CENTIF bi.
Mais loolu la.
Allahu akbar.
Ana mu sax, xaaral ma dugalaat ko. Voilà. Ma xool, xaaral ma génnal la ko, ndax man léegi fi mu nii damaa soppaliku nekk vraiment benn Akhenaton de moo ma def enquêtrice.
Mais nag marché ba am na ay déclaration yu neex.
Yooyu dañ si dellusiwaat. Ak mi ngi bind rek, xoolal, nee na le président Bassirou Diomaye Faye a intérêt à éviter monsieur Doro Gueye. Je suis sur un dossier explosif. Ak moo ko bind ne à suivre. Léegi la ko bind, y a 26 minutes. Waaw.